YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.
Naa leen ziar naa leen. Sama xarit ñëw na, sama sëriñ ñëw na, sëriñu gaa yi ñëw nañu. Sëñ Maam Cheikh, namoon naa la torop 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 torop. Sëñ bi, ci loo ne d'abord?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Suñu buur, ñu ngi lay fay, di fay mboolem ñi nga àndal. Jërëjëf.
Soxna sama la doon wax léegi, maa la koy nettali. Naa la bi ma wooyee sax damaa tiit, ne ma mën la diw, ma ne ko ah soxna su lu xew? Mu ne ma barke Alquraanu Karim, dama lay seereel sama mbég sëriñ Maam Cheikh. Yaram wa sant naa lool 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 ba ci kanam Yàlla, billaahi wal kitaab, moom ko wax.
Waaw, loolu li ko waral mooy ñun bu ñu nit joxee yitte, dañuy jël suñu yitte yëpp def ko ci moom. Liggéeyal ko ba xolam sedd, ñuy soog a tàqali ko moom. Li fekk woowuñu ñu nañu bég naa duñ bàyyi yitteem yooyu. Te nag li ñuy liggéey ñun lu wér la. Bépp secret boo xamante ni yor nañ ko di ci liggéey, secret bu gëstu la ba mu xam ne bu wér la, ñu di ko ci faj aajo jaam yi. Lépp loo xamante ni moo sonaloon nit ñi, ñun dañ koy dindi ci lu gaaw a gaaw gaaw. Macha Allah.
Sëñ Maam Cheikh, man li ma gis sa table bi moo ma jaaxal. Boo bëggee ku la liggéey dee. Mais sëñ bi, loolu moom xor na di.
Waaye lii, boo bëggee ku la liggéey dee, jamono ji moo fa toll. Am na ñoo xamante ni dañuy liggéey nit ñi ñuy faatu. Ak ñoo xamante ni dañuy gis nit nekk ca teraanga, ñu di leen liggéey te dégguñu ko fenn. Secret bii nag, li ci nekk, li muy dansé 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 la, jar na ko. Li tax mu jar ko mooy yow boo ko xasee am, doo liggéey kenn. Waaye waxuma nit sax di la liggéey, waaye képp koo xamante ni daf laa soxore, ngeen dëkk, mu iñaane la te tëgg ko fenn, di yàq si dara ak yooyu, moom da koy gis. Da koy gis gis goo xamante ni li fekk ñëw la baal la àq, du am jàmm.
Kon ndomba gi garaaw na, mais gii garaaw na.
Gii garaaw la. Bu demee nag ba nga xamante ne liggéey na la, moom du dundaat ci àdduna lu man 3 fan te génnul àdduna.
Ah.
Moo tax secret bi, ni ñu koy liggéey, dañ koy maye ñëpp mën koo jëfandikoo, ndax ñëpp mën a am kaaraange.
Kon li yow da nga koy maye nii fi mu ne nii?
Dama koy maye, ndax bu ko kenn defee, ku ko liggéey faatu, ndax jar na ko. Nit kenn warut a gis nit mu nekk di dimbali nit ñi, ngeen koy liggéey ak yi ci aju. Nit waroo liggéey sa moroom doomu aadama. Bii da ngay wut xobi poftan 40 nga ci wut. Xobi poftan nga dem watar ko sa bopp, da ngay jàng Faatiha, watar ko sa bopp 40. Benn bu ci ne nga bind ci tabat yadaa ba mu jeex. Soo bindee tabat yadaa ba mu jeex, da ngay dem wut mbott mu dee.
Mbott mu dee.
Mu dee yomb na. Jaaykat yi nekk ci leen ak yow dañ koy am.
Mooy grenouille yi.
Nga jënd ci benn mbott. Boo paree nga wut ab siwo, def ci ndox ba mu dikk, nga def ci 40 xobi poftan yépp yi nga bind tabat yadaa ba mu jeex ak benn mbott mi. Boo paree nga jël xob yi ak yépp, sangoo ko 3 fan. Boo ko sangoo ba pare, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Wallaahi wa rabbul kaaba, képp ku la liggéey, ñu gas ko ba mu xóot, ñu suul ko. Billaahi wallaahi tallaahi, boo ko sangoo 3 fan, gas mbott mi ak xob yi suul ko, ku la liggéey ñu gas ko ba mu xóot, ñu suul ko laa, te du génn 3 fan.
Mais sëñ Maam Cheikh, loolu day na war de.
Kaaraange la, may naa ko ñëpp.
Kon sëñ Maam Cheikh, bismillah. Dama ne liggéey ak preuve, man buur ci preuve lay dox, ndax ñi may wane fii man la plupart ñuy jëflanteel dañu may woo. Am na benn vocal boo jot, kooku jëflante ngeen, xam nga ko, xam naa ko, ñu ànd man ak yéen ñi seetaan déglu témoignage bi.
Vocal yi bari na fi lool. Mais benn rek laa ci teg tey. Ma ngay def chaque émission ñu indi benn vocal. Mais benn vocal bi laa leen may, bismillah.
Sëñ Mame Cheikh, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ziar bu baax a baax. Sëñ Mame Cheikh, man dafa ne yëpp sama wet bi da doon metti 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 ba mënuma la ko sax wax. Su ma toogee dinay metti, su ma toogee toogaay bu yàgg mu metti ci biir, mel na fam luy daw sama wetu droite bi, sama colonne vertébrale droite bi, jàpp sama mbagg bi ci kaw ba sama côté dëkk bi. Fan yii yëpp, plus de 2 semaines laa la wax nii, barki Seydina Muhammad day metti. Mais suul bi ma jox démb ci guddi laa koy door a utiliser. Démb ci guddi bi ma génnee ba ñëw, même su may dawal sax da ngay gis damay jékki-jékki sax sama oto xarit bi ma yor fan yi, damay dawal di wengalu ndax wet buy metti. Mais barki salaatul fatiha laa la waatal de, billaahi wallaahi taala, suul bi démb ci guddi laa ko suuloo. Di ko wax sama copine bi ne ko lii de damaa yeewu nii, nekkee ngelaw moo ma duggoon, dafa tane. Sama wet bi sentir tuma ci dama ci daan sentir. Billaahi wallaahi, sa suul laa sa suul bii de, barke yonent bi, amatul. Dafa tane complètement, complètement. Tu peux même pas imaginer li may wax nii, billaahi.
Gis ngeen kon ci ay témoignage yu leer. Xam nga jàmm Yàlla bi wax ba ni billaahi wallaahi watallaahi ne barki yonent Yàlla Muhammad, li muy wax bu dul dëgg digganteem la ak boromam.
Waaye ñun de bir nañu ba ci kanamu Yàlla ni li mu wax ci suur gi dëgg la. Sëñ Maam Cheikh, kii lan moo ko arrivé woon?
Kii ngelaw seytaane moo ko duggoon. Da ngay dégg muy wax ne génn wetam gi day metti fu mu toll. Di jóge ci mbaggam mi di metti toujours. Nekk na ci moom lu ëpp une semaine. Ba bu toogee ci kanam oto bi sax buy dawal day wengulu ndax ndigg luy metti. Nee na ba mu demee ba ci yàgg mu jël suur bi, mooy bii nii ngeen gis di jàkkaarloo, mooy ngelaw seytaan ak rab. Bi mu ko jëlee suuru ci benn yoon. Ndax suuru bi képp ku ma ko jox dama naan la bu ko suuroo lu ëpp 3 fan. 3 guddi rek nga koy suuroo. Ndax guddi gi nga ko njëkk a suuroo, mbooleem lu nekkoon ci ngelaw seetaan ak lu mën a doon, guddi googu lay génn abal la. Wallaahi li ma ci yor ci vocal fii na suuf la toll. Bis bi set bu ñu defee émission dinaa indi beneen. Am na ci boo xamante ne ab Gambien la, Italie la nekk. Su ma déggee dina xam ne moom laay waxal. Vocal yi muy def di témoin sax diglooguma ko, mi ngi fi ba léegi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ko xam ne université bi bés boobu Cheikh Anta Diop ci lay jàngi. Lu mel ne tamit moo ko arrivé woon. Mais vocal mi tamit mi ngi fi. Kon lii li ma leen ci bëgg wax mooy képp koo xamante ni àndandoo dafa nekk ci yow, wala rab wala ngelawu seytaane loo xamante ni dugg na ci yow yenn heure yi mu lay sonal. Ndax am na ñoo xam ne bu leen sonal day jàpp, day mel ne day daw ci seen yaram yi, ndax seytaan, ngelaw seytaan noonu lay def. Ni ngay gisee ab gunóor di yéeg ci sa tànk bi, di dox ndànk-ndànk di ko séen, noonu la ngelaw seytaan def, day dugg ci biir di nekk fii ba mu nekk mu jóge fii nekk fii di nekk fii, partie bu mu nekk nag day metti. Su demee bu nekkee ci yow ba mu nekk day jékki-jékki génn mel ne luy doxi soxlaam. Bii génn da ngay gis ne sa tànk yi day diis gann, bii génn ci suuf lay jaaree. Tànk yi diis lool, bu demee ba ci yàgg na ba génn ngay soog am jàmm. Mais heure yi muy dugg ba ni muy génn heure yooyu doo ko am jàmm. Bi soog a dugg day metti lool. Bu demee ba ci yàgg, bu toogee ba ci yàgg day mu xaw a sedd. Bu demaat ba ci yenn heure yi mu mel ne luy doxaat ci sa yaram bi commencé méttiwaat. Bu demee bay génn tamit wàccaat diis tànk ci tànk yi di soog a méttiwaat.
Surtout sonal na jigéen ñi jamono ji trop, rawatina mettitu bopp la leen def li ci
Daf leen def méttitu bopp, di leen def méttitu biir ak méttitu ndigg.
Wet.
Wet ndigg yu métti yi moom yépp foo ci gis ak ni mu baree, xale yi di ko jàmbat, mag ñi di ko jàmbat, lépp ngelaw seetaan la.
Kon sëñ Mame Cheikh, tey dama bëgg ñu waxtaanee diggante rab ak jinne. Ndax xoolal sunguf si rek tey. Baatin bi nga ci ko composé ba mën a jëflanteeg rab te du looy jàpp nit ki mu yuuxoo ko tëbaka du ndagar wala ko def yëpp.
Wallaahi rab bu la jàppoon ba nga juddoo ban la tëralee ci sa lalub hôpital, rab nekk la di la yàqal. Gis nga yaakaar muy tas, rab daf koy def. Nit di la dig te du la ko jox, rab daf koy def. Nga war nga toll ci sëy war a sëy sax te doo sëy, rab daf koy def. Ngay sëy ak sa borom kër mënu leen a déggoo, rab daf koy def. Rab bi nekk ci sa borom kër di la naqaral, bu ngeen waree juboo yaag sa borom kër mu fexe ba créer problème. Yaag say xarit mu leen di teqaloo ngay wéet.
Wala bu fi waa ji nekkulee nga namm ko lool. Boo gisee sa xol bi bëgg
Bu ñëwee bu ñëwee sa xol bi bëgg a woon. Jigéen ñu bëree bëree bëri ñi ngi def lu nopp. Te fekk na nopp bu ñu defaat duñ ko gis, xamul tax. Rab bi moo toog ci li naan ko dangaa toog ci sama digg bopp. Rab bi moo leen nangu damay jàmm. Moo toog ci seen bopp te bëgg ñoom ñaar ñu sëy, mu leen di jaxase fu mu toll. Léegi nag lii moom képp koo xamante ne am nga ko, billaahi wal qur'aani asim, boo ko suuroo moom mu jóge fi. Yow da ngay nekk Dakar, day jóge Dakar day daw ba Ndar.
Ku mu neex nga essayé xool.
Comme neex ngay essayé xool.
Bu la neexee bul fay, ñëwal essayé xool.
Bu la neexee bul fay nga essayé xool.
Baax na.
Lii moom lu wér la loo xamante ni rab fu mu fekk rab àndandoo lépp loo xam ne mën naa dugg ci yow, nga xamante ne da nga gis nit feebar ba tëdd sonn lool, ñu jagat jagate yóbbu hôpital, hôpital xool ba sonn du gis dara. Est-ce que loolu yenn na maanaam?
Jël maanaam te mu tëdd.
Te mu tëdd sonn lool, xam li muy daj ci biiram. Ñu dem hôpital xool ba sonn yéenu maanaam.
Def ay rajo, analyse ak dem hôpital bu ne.
Du gis dara. Xam nga lu waral lool? Loolu mooy ngelaw seytaane. Hôpital mënu koo gis. Mais lii moom day mel ne boo koy su xësee suur mooy dana pëccët génn ci yow.
Daw.
Yow moom Ndakaaru nga nekk, doo tege Dakar Ndakaaru tànk.
Parce que bi lii kon lan mooy secret bi, lan la?
Lii daal sunguf su wér la, suñu liggéey ak alxuraanul karim lu wér. Nit lu mën a am bu doon daanu di say ay rab, su ma neexee sax man la bu ko yéen am jox la ko nga yóbbu ko ñu suur ko ko nga woo ma jox ma samay résultat.
Tubaab yi ne yéen ci def résultat moom.
Wallaahi.
Tubaab yi man jàpp moo ne sax gëm nañu genre affaire yi. Waaye ñoom dafa mel ni seen bi yu xeetu rab ak yooyu daf leen a sonal.
Jeex. Waa jëmmi tubaab rab daf koo jege lool, ndax boo xoolee moom bindam bi ak bindu rab dañoo xawtu sore, rab daf koo jege. Moo tax tubaab sax boo koy dox pour jàpp ko xaw a jafe. Ñoom seen rawxaan bokku ñu ak ñun ak suñuy rawxaan. Moo tax jàpp leen dafa xaw a jafe lool. Waaye nag leen lu ci ne am na foo koy jaare.
Am na fu ñu koy jaar.
Gis ne nit ku ñuul li ngay gis ne nit ku ñuul ñu naan la nit ku ñuul der bi daa dëgër, Tubaab moom der bi dëgër yi ci aju. Moo gën a ñeme tàngoor yooyu, noonu la amee ci biir yi nga xam ne di doomu aadama du ko gis. Waaye daal tubaab ak nit ku weex ak nit ku ñuul ak nit ku xonq yépp ci yem. Chinois baak américain baak indien baak yépp ci yem. Ku ci rabu si jàpp wala ngelawu seetaan wala ku mën a doon, suuru bi du weesu 3 fan ci yow, loolu dañ ba set wicc ci yow. Ak koo mën a doon.
Léegi sëñ bi, Loo rab yeeg jinne yi sonal ñu lan la?
Waa xam nga ni ñu suñ borom bindee wàcc ñi kaw suuf, noonu la suñ borom bindee leneen lu bëree bëri te ñun duñ leen gis. Li ci gën a gàtt, da ngay gis ci suuf gunóor, gis mellentaan, gis sànqleñ, gis xorondom.
Wallaay sëñ bi,
Gis yu bëri, ñu bëri lool. Yow nga leen gis te mënoo xam sax seen tur yi, kenn ku ne am na lu muy jariñ. Noonu la amee yu melaat noonu yu bëri yu bëri sax. Gars yi seen tur yi loo xamul rab rek nga ko mën a woowee.
Te wax nga dëgg de sëñ bi, melo yi ni mu wuutee ci kaw suuf, Noonu la wuutee ci biir géej.
Ci kaw suuf. Waaw.
Léeg-léeg gis melo woo xam ne sax xamuloo.
Jeex na. Yow miy xool ngelaw nii, xam nga ne ngelaw yëpp bokkut.
Waaw, ba ci tubaab bi sax dañ lay jàngal ne am na ñetti xeetu ngelaw. Mooy Alizé, harmattan et la mousson.
Jeex na. Jeex na, ngelaw yëpp bokkut nag. Suñ borom deful dara ci saaxir. Yàlla li mu bind nëbbu ko jaam bi moo ëpp fuuf. Te nag ñun yebale ci kaw suuf, ñun noonu leen yebale ci kaw suuf, ñoom dañoo bokk ci kaw suuf. Ndaxte weñ yi ngay gis ak mbóot yeeg yëpp, ñoom dañoo baax sax ci ñun ñii. Dëgg la, baaxuñu ci ñun ci suñ biir, waaye dañoo war a nekk ak ñun ci àdduna.
Allahu akbar.
Ndax lépp amee njariñ. Xanaa xamoo ne weñ kese man dama ciy nopp.
Weñ mii daal.
Weñ mii daanu dama ciy nopp, dama ci defal nit bayre.
Mais sëñ bi, loolu nu mën a nekkee?
Wallaahi wa Rabbul kaan, weñ dinaa jël 20 weñ.
Waaw.
Ma jël yépp am loo bind boole ko moom jox la ko, yow mi nga xam ne yaa sa borom ko mënu leen a déggoo. Wala yaa da ngay sëy ak sa jëkkër di dem di taxawaale ji feneen, di duxaan, di def di ren, wala sa jëkkër bëgg laa takkal wujj te tëgg ko fenn. Weñ mii dama ciy liggéey loo xamante ne moo ko xasee liggéey, wala ya'uuzu billah.
La ilaha illallah.
Lépp am secret.
Man de sëñ bi jàpp naa ne weñ moom weñ amul secret ci
La ilaha illa. Xanaa xamoon ne mbóot sax am nay secret.
Mbóot mel na mbóot.
Mbóot mel sax am nay secret. Suñ borom bindu lu amut secret ci kaw suuf. Moo waral boo demee fi ñuy jaay garab yeeg yooyu, lu tax buñ reyee yi ñuy jël ci àll bi duñ ko sànni?
Waaw, duñ ko sànni de.
Est-ce que xam nga ci am na ci yoo xamante ni dañoo cher ba nga xamante ne ay bo xanaa xamoo ne ay bopp gaynde yooyu day dem ba ay cent et quelques mille.
Sëñ bopp gaynde li ñu mën de pare na.
La ilaha illa. Lii di bopp gaynde, lii di bopp golo ak bopp bukki, ñett yi nii bu ko nit amoon daanaka am na yoo xamante ni gis nga bopp boo xamee nit mënatu laa lor. Am na ci kilifa yoo xamante ni la ñuy def dañ koo liggéey sox ko ci bopp gaynde. Yow gis nga boo leen doon liggéey, yow gaynde ngay yaakaarloo.
Gaynde.
Barke Alxuraan ka gaynde ngay gis.
Kon kilifa bu bëgg a ñett boppam, sëñ Maam Cheikh ñëw ci yow ne la bopp gaynde bi laa bëgg.
Da nga koy liggéey li nga koy liggéey sox ko ci bopp gaynde bi.
Da koy suul xanaa.
Nga gas ba mu xóot nga suul ko. Ab sëriñ sax bu lay liggéey moom bu xamee bu xawee xam baat bu bindee nii ba siggi gaynde lay gis nii, gaynde jëxëratan. Il faut que mu sànni kii ga sànni bi gaynde gi.
Loolu defoon naa ne ci mbëri làmb yi rek ndax danaa gis mbër mu taxaw jékki-jékki na wëqat daw, ñu ne lan la, mu ne gaynde laa gis.
Ñaareel bi, gis nga loxob golo, am na lu mu ciy liggéey. Nga ëw ko ci def ko ci. Gis nga lii di rab ak jinne ak seytaan ak lu mu mën a doon, lépp loo xamante ni mën laa ñëw jëm laa yàqal. Bu la doon dugg si nii bu wala muy ñëw, golo lay gis mu jàkkaarloo ko, mu daw génn abal ko.
Te ñoom ñemewuñu golo.
Déedéet, mu daw génn abal ko. Bukki liñ ci liggéey mooy xeetu bayre.
Waaw.
Lu mel ne centre commercial boo ko soo ko tabaxoon bëgg ñu jël place yi lépp léegi-léegi, wala nga tabax sa immeuble R+ nangam, bëgg kër gi du taxaw, ñu liyee. Am na loo xam ne boo ko defee ca suuf ca boo ko boolewaale ci bopp kii bi suulaale ko ci suuf si, tabax bi jëmmi tabax bi kenn du taxaw. Bu paree tamit bu fekkee da nga ko bëgg liyee tamit du taxaw. Am na ñoo xam dañuy ñëw fay, mën nañoo fay, nga ne leen 2022 la nekk, nga ne leen 2024 la kii bi di àgg, ñu fay la xaalis toog.
Sëñ bi, joxoon ma yeneen secret waaye fi mu ne nii maa ngi am passion.
Waaw.
Ci dina déglu ni ci li ngay décortiquer, sëñ bi, joxaat ma yeneen waay.
Waaw, ba tey beneen secret bi, comme que dugg naa ci ñiy luye ak yooyu, damay dugg ci jaaykat yi. Képp koo xamante ni da ngay jaay.
Commerçant yi.
Commerçant yi.
Wala commerçant yi.
Commerçant yi bëgg bayre. Dinaa ci maye ñaar: ñi nga xam ne dañuy jaay marché en ligne. Vente en ligne ak ñi nga xam ne dañuy jaay toog. Képp ko ci mën a bind suyin li naas bu sawar mi ne nisaa yi. Heure boo egsee ci baat bi, Nga baamtu ko 70 fois ba pare nga àggala saar yi ba mat 70.
Nga ni suyin.
Suy na linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa yi.
La ilaha illallah.
Foofu nga koy yemale, baamtu baat boobu ba mat 70 fois. Soo paree nga àggala saar wi, soo paree nga aw ko ndomb takk ko, surtout booy jaay njaayum jigéen, wala yaxusu billah.
Ay yére jigéen nag, ay ñoom jaar ak ñoom saaga, ñoom cappeek ñoom waa cap-capaleeg affaire yi.
Gis nga yow boo yoroon 20,000 kese def ko ci bagage, wut ndomb googu nga xool 5 mois laa la may. Boo métuwul sa morom fu sa morom tukki jëndi bagage, nga tukki dem jëndi bagage ñëw.
Sëñ bi, mbaam lu mu mën, mbaam sëf?
Mbaam sëf dañ ciy liggéey nopp ku dëgër bopp. Tubaab li nga doon tudd léegi nag, mbaam sëf ko mën a nopp.
Mooy mbaam ŋaax.
Maam ngaax, yax bi nekk ci wetam googu. Dañ ciy dindi liggéey boole ko suufus armeel. Waaye nag bu liggéey bi mu fekk ci yow da koy dindi, mais ku la liggéey tamit day dee. Yax bi waaw. Ba tey mbaam dañ koy liggéey benn nopp boo xam bu ñu ko bindee pare dañuy jël yaxu mbaam boole ko moom takk ko ba mu dëgër, ñu dem ba ci wetu gën ñu gas ba mu xóot ñu suul ko. Kooku moom not gi nga koy not, xam nga mbaam mën nga koo sëf ba mu bëgg de du def dara, day kocc kocc rek.
Waaw, day kocc kocc dox.
Nit kooku loo ko mën a def ci àdduna day nangu. May waral nit ñi ñooy gis ne yow àndoog sa sago, waaye doo ko mën a xam.
Waaw.
Mbaam moom dañ ciy dot nit. Bu dee ba pare sax nga tibb suuf soos noonu am foo ko wis ci sa lalu borom kër yooyu, am na yu ciy xew yu bari. Mbaam li ak ka bëri ay secret ci biir dund ak bu génnee àdduna.
Ay
Même bu guddigee am na ci yooni secret yoo xam ne du ma ko xuus, waaye tey jii boo bàyyoon ba mbaam taxaw nii guddi génnewut, nga ñëw am loo ko noo wax dee ko loolu noonu. Li nga bëgg a xam soo tëddee guddi danga koy xam ci wàllum listixaar. Da ngay ñëw li nga bëgg a xam lépp rek nga téye nopp mbaam bi daal ko ciy dee, ne ko daal diw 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 danaa nga dem tëddi, lépp lan lay woon ci guddi gi.
Mais sëñ Maam, yow yi ngay wax nii du secret yi gone, lii yëfi mag la, sëñ Maam Cheikh.
Waa xam-xam kenn du ko muum, ki lay gën a nangoo gëstoo ko moom. Xale am na naam, mais mag ñi daawuñu wax xale, tout tànk lan daa wax. Xam nga ñu daa wax tout tànk? Bu fekkee yow da nga nekk xale ba pare mokkal aw xaan xam téere xam-xam yu bari jàng leen, danaa yow doon too xale, mais tout tànk nga. Ndax te tamit dañ ne xale buy jàng ci lay gën a gaaw a mokkale ci bu mag di jàng. Mag buy jàng day mel ne kuy bind ci kawum ndox. Lu mu romb rek daanaka day far.
Da koy far.
Mais xale day mel ne kuy bind ci kaw doj.
Waaw sëñ Maam Cheikh, man li ma jaaxal, sëñ Maam Cheikh, man dama la dégg ngay wax ci waxi jaaru yi ak coow li ni mu baree ci jaaru yi, gauche droite, jàppal bàyyi, mais dégguma nga wax ci jaaru yi. Da nga cee amul wala koo mën wala?
Jaaro am naa ko ba mu doy. Mais léegi-léegi dafa am yoo xamante ni da ngay bàyyi nit ki la ñam. Nit léegi-léegi day ñëw dara tax koo jóg. Ban waxtaan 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 ba mu fajar ko lool, ba mu fajar ko lool, ba loolu jóg. Ba loolu jàll. Mun ma diw de xanaa nangam. Ma defal ko lool. Gis nga moo ko defalee lool, loolu dama ciy boolewaat ay client.
Wax la ci, wax la soxla bi, mais tant que wax la ko doo ko ne am.
Doo waaw, doon wax am naa ko, waaye yor naa ci wér yoo xam man jaaro. Jëlal lii ma lay wax, am na benn théâtre bu fi masoon a jàll. Ñu koy wax est-ce que du sil xaw ma. Nga xam ne kooku day benn alliance la takkoon.
Waaw, benn alliance.
Kum nuyu nga topp ko.
Ñu ngi ko tuddee woon jaaro bi.
Barke Alxuraanul karim yi boobu mën naa ko liggéey.
Nga liggéeyal ma jaaru ma takk ko sama loxo.
Alliance koo nuyu mu topp la, muy góor muy jigéen. Barke alxuraanul karim.
Ca
Billaahi wallaahi taala, jaaro boobu du kenn doo ko dégg fii.
Waaw, boobu
Su ma ko jëloon benn mala laay jël seexal ko jaaro bi, takk gimiñ gi ba mu dëgër, ma xool sele bi yoon mu def nii, gas ba mu xóot ma suul ko, 7 jours laa ko fay bàyyi. Su ma ko dindee def ci li ma jox takk ko sa loxo, dama naan la am demal nga dem nuyoo ñëwaat. Waaye nag du Waaw.
Du yëfi caaxaan. Waaw, du yëfi caaxaan. Sëñ Mame Cheikh, xar bu jigéen ak doomam loo ci man?
Waa xar mu jigéen ak doomam, loolu dañ ciy nopp. Comme ça am na loo xamante ni tey jii boo ko bindoon ba pare, faq di ma anta xaadin innama taqdi hasil xayaatu dunya.
Baax na cam.
Dugal ci tur yi, boole koog ripaas, jox ko xar muy nàmpal. Xam nga xar mi fu mu jëm, doom ji topp ci ginnaaw.
Da koy topp.
Da ngay mujj, xam nga yooyu da ngay mujj am, da ngay am bàkkaar sax.
Sëñ Mame Cheikh, gis nga man daal xam naa ne Yàlla ko gudd fan rek.
Wallaahi, amiin, amiin, amiin.
Sëñ Mame Cheikh, ñu fas yéene waxtaanee actualité. Sonko tey génn ci ñu tàkkale Macky Sall, tàkkale yu metti.
Mbiru Adji Sarr wax nga ci bërki démb. Muy dossier boo xam ne sëñ bi Sénégal yi tiit nañ ci lool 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 ko coow lu yënguwaat. Vraiment.
Waa dossier Adji Sarr, man dossier boobu daal soof na ma lool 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 sax, neexuma daal.
Ndax lan, sëñ?
Bu dee Sonko ak Macky Sall, ñoom dañuy politique.
Amul problème.
Amul problème. Mais Adji Sarr nekkul ci dëgg. Ñu koy jàppale jigéen yooyu yëpp di saytaan naan ay féministe ak nangam na et cetera et cetera, dara ñoru leen ndax ñoom ñi ci ëpp nekkuñu ci réew mi.
Ah sëñ bi, ñooñu sëñ bi dañ lay woo de. Ñooñu dañ lay woo de, sëñ Mame Cheikh. Ñooñu ko wax ci ay Sarr wala dañuy wax leen ku jëflante kaw de.
Jigéen ñooñu nekk ci ginnaaw Adji Sarr, xaaj bi nekkuñu ci réew mi laa wax. Bi réew mi doon tàkk, dañuy jël seen billet avion naaw dem fa toog di seetaan télé yi ci gën xamul. Ñun ñi nga xam ne demuñu fenn, tukkiwuñ, demuñu fenn, fii lañ toog. Bu ñu yàqal suñu réew mi. Dara defee amul. Ñëpp ñi mbooleem ñi ko xamoon ñëpp génn nañ wax ne dossier amul, dara amu fi. Duñ bàyyi nit ñi nekk jàmm, suñ jàmm jeeg suñ salaam ji ñu doon dund, dañu ko bëgg a yàqal.
Sonko rek dina amul benn magistrat, benn juge bu ko mën a tëj.
Déggoo li mu la wax, Sonko ak Macky Sall nañ lijjanti seeni problème.
Nañ politique.
Adji Sarr dara moom sax yoonam nekku ci. Mais jigéen ñi nekk ci ginnaawam di saytaane ak rambaaj ak bëgg a jaxase Sénégal ak bëgg a yëkkatiwaat dëkk bi, nga xam ne mënuñu ko.
Yow kon xanaa ñoom François Hélène Gaye nga wax.
Man ñoom bañ naa ba xawma ci kenn seen tur. Ñoom ñooñu ñëpp ñuy nekk ay France ak nu mu tudd nga ne.
François Hélène Gaye.
Ñoom ñëpp ci yem. Képp koo xamante ni da ngay jël ay wax bëgg a yëkkatewaat fitna, na la leer na fitna jooju boo ko yëkkatee yow du la may. Fitna jooju boo ko yëkkatee yow yaa ci njëkk njëkk kii. Dinaa fi jël, dinaa fi ñëw fii, yow da ngay bàyyi ba génn guddi. Nga ñëw fii nga lijjantil ma ñoom ñëpp seeni tur. Dinaa bind fii saa Isaa Jaakal mu naafiqoon moo ñoom ñëpp ay naafiq sax laa leen tuddee. Mboolem koo dégg mu wax ci yow, xool duggal ma ci internet bi nga bindal ma seen tur ñoom ñëpp.
Jàppoon te ba ay Sarr dañ koo tooñ.
Déggoo li ma la wax.
Nga ni dara amu ci.
Déggoo li ma la wax. Lii may bëgg a wax, Isaa Jaakal mu naafiqoon saar woowu dinaa ko bind ba mu jeex, ma ubbi miim yëpp. Ñoom ñoo ñi nekk ci ginnaaw internet yi di wax ak yooyu yëpp, ngeen ma dugal ci seen tur, fa tëj seen làmmiñ ci coow lii. Ñoom bu noppee rek jàmm am. Ñun waxu defuñu kenn lu woon, waxuñu kenn, mais nan noppi ci lii, ñu bàyyi lii, ñun ñu nekk ci suñu jàmm.
Da ngay bañ daal li fi amoon amaat.
Waaw, loolu la ñuy bañ, te ñoom dañ ko fay nar a yeewaat. Loolu lañ fi bëgg a yeewaat fi fitna. Ñaata nit ñoo ci faatu? Ñooñu seen mbokk ñu ngi leen jooy ba léegi. Ñoom bu ci seen benn rakk faatu wala seen yaay wala seen baay, duñ fi nekk di def lii. Yow daal génn guddi naa la woo nga ñëw fii, seen tur yëpp, xam nga man du ma ci nekk ci internet bi lu bari, jàppal ma seen tur yëpp ngeen ne ma ko fii. Isaa Dia saaru woowu noonu. Ay naafiq laa leen wooy, dinaa ko bind ubbi miim yëpp dugal seen tur. Soo paree def ci li ma ci def, ñoom danañ tëj seen gémmiñ ci coow li laa wax.
Sëñ bi, problème mu ñoom Khalifa ak ñoom Sidi ba tey ñoom ñu ngi ci kaso bi de, sëñ bi.
Waaw, loolu moom.
La nga ca waxoon nga ci
li ma ci wax laa ci wax. Waale na leen baal. Na leen baal te xam ne lii bu ñu ci génnee yaakaaruma dinañ ko defaat. Dana leen jàngal leçon. Di ko waxaale mbooleem ñëpp nañ bàyyi wax ju bon. Wax ju bon amul njariñ. Ñu jigéen ñi ngi fi tudd ñëpp, loolu rek la fi nekk. Say fitna, Yàlla rëbb na ko koy yee. Te xam na ne lii fitna la woon. Nelaw na, léegi nga bëgg koy yeewaat, léegi loo bëggaat? Xanaa kon bakkan yi ci faatu yow naqariwu la. En tout cas daal maa ngi ñaan ba tey Waly mu baal leen. Waly moom amul benn jafe-jafe, nit ku baax la. Nit ku laabiir la, ku mën a def social la. Dëgg la nag, neexut nit di yëkkati lu bon di ko teg ci sa der, loolu moom ñëpp ko naqarlu. Xool ko na ko kenn ku ne xool ci ma, man moo tax du ma wax lu bon ci nit. Waaye nag ku nar a jël lu bon nar koo xëpp ci Sénégal, yow Sénégal gépp nga tooñ. Kenn ku ne war a sañ ngaa jóg défendre sa bopp, défendre sa réew. Moo tax moom lii wax ji ñun dañoo bëgg mu fay fi jeex fi. Te man dinaa xar sama tànku tubéy ba wax ji fay fi jeex. Jigéen ñi daal, jigéen ñooñu. Waxuma Adji Sarr, waxuma kenn, kooku moom da xamul dara, dañ ko xale bu ndaw la. Kenn ku ne na ko xool ci sa rakk wala ci sa doom. Mais jigéen ñi nga xam ne ay magam jëmm lan, ay naafiq lan, ay xaalis dong la ñu wër, ku leen jënd tey suba ñuy jënd leen nangal, ñooñu tekkuun dara. Seen tur yi li jënt yi mën nga indi ma leen. Fii laa yemale émission bi.
Chaîne YouTube Asrar. Chaîne YouTube Asrar.